Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Seen àndin ak la meilleure chaîne Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen ni ñu koy defee saa su ne, di dalal ay kilifa wala tey ñu dalal ndaanaan loo xamante ne ni ma koy waxee dootuñu ko présenté Sénégal, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne yàgg na ko taxawee ci réew mi di leen bégal, waaye aussi yàgg a génnee drapeau Sénégal, muy suñu papa Pape Demba Ndiaye. Sénégalais yëpp xam ko ci ni nga xamante ne noonu la mel ci aar. Tey nag ma seet si ko fii nga xamante ni nag moo di Douta Seck, ci li nga xamante ni mooy liggéey bu am solo bi muy def ci ndaw ñi, rawatina xale yi nga xamante ne ñooy nouvelle génération war a génn, sénégalais war leen a bàyyi xel, muy def liggéey bu am solo si ñoom. Laataa ma gën a woyal sama waxtaan, Maam Ali, dama koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo di mbokku internet yi. Monsieur Pape Demba, ñu ngi lay siyaar bu baax, Ndiaye.
Waaye maa ngi leen di delloo ziar bi. Sénégal Buzz 221, kontaan naa trop si ñoom. Ci kaw ci kanam, ndax bu ngeen ma xàmmee, ràññee ma. Xàmmee ñii, ràññee leen. Aw ma seen pay, defuma lu dul gërëm leen, sant leen. Ndax àddina amul benn solo. Kuy def ku ne, ku ko xàmmee rek lay ut. Te xam naa ne Sénégal moom, franchement, dese luñ ma njukkal daal. Sénégal deselatuñ ma dara. Ndax cër bi ngeen ma war a jox yëpp joxee nga ma ko. Moo tax ma doon tey pur sénégalais, sol maillot Sénégal.
Sol maillot Sénégal, macha Allah. Muy kaddu, macha Allah, Maam Ali, muy kaddu yooyu am solo, fier d'être li nga xamante ne mooy sénégalais. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom jàmmal ko. Waaye aussi ñu toog ak troupe bi nga xamante ni mooy Muñal lu jot yomb, di troupe boo xamante ni yaakaar naa ni am na ay ndaanaan yoo xamante ni sénégalais ñu ngi leen ci commencé ràññee. Xam naa dinañ ci avancé tuuti, mais ci doorte waxtaan bi rek, papa, ak sénégalais ñi nga xamante ne saa su ne dañu koy bëggee di ko xamee li nga xamante ne mooy jaar-jaaru nit ki ci début carrière bi bu sénégalais, wala su ma doon ñëw rek ak yow ci tënk, lan nga ciy wax sénégalais?
Waaw, début carrière yi bi de yàgg naa ko wax. Bu njëkk ba ñun dañu amoon kilifa. Sunu kilifa yi lu ñuy dugg dinañ ci dugg. Sunu kilifa yi dañ daan politique. Faral bu ñu faralee dañuy indaale seen doom. Léegi mag ñi nag dañuy nekk, xale yi nekk. Yàlla def ma ànd ak suma ay moroom. Ñoom Dut Diop. Ñoom Koné. Ndeysaan, ñoom Ama Saati, ñoom ñëpp daal ma ànd ak ñoom daal, ñoom Baye Niass, ñëpp génn, presque ñëpp génn nañ àdduna. Du Diop moo fi des daal. Yàlla def ñu daan ànd di politique, di ànd ci maire comité. Ndeysaan, maire Lalla Suxo moo ñu poussé sax pour ñuy dem ci maire Awa Diallo. Maire Awa Diallo nag moo doon présidentu abattoir 1. Muy Médina daal. Yàlla def bu ñuy meeting wala bu ñuy réunion, la plupart ñëpp dañuy wax. Mag ñi, après ñu ne na xale yi wax. Man su ma waxee rek, mag ñi dañuy reetaan. Su ma waxee rek mag ñi reetaan. Ba Pa Ablaye Seck gis ma ci. Mooy woon jamonoy tey. Ne ma: "Ah, métier boo munti def de, boo ci boolee aar bii, àdduna yëpp dinañ la dégg. Àdduna yëpp dinañ la dégg. Li laay war a soli, kaay nga jege ma. Lii nelaw ci yow ma yee ko." Ci laa duggee ci aar. Bàyyi lépp nag. Mu gënal ma lépp. Moo ko branché ci man.
Vraiment ba ngeen xàmmee ma ci, ràññee ma ci. Grâce à Ablaye Seck, grâce à maire Awa Diallo ak maire comité Lalla Suxo. Ñuy ñaan Yàlla nag mu xaral leen àjjana.
Amiin, amiin.
Ndax tey bu ñu ñëwoon tey fekk ma ci lii, dinañ kontaan trop.
Dinañ kontaan.
Jërëjëf.
Macha Allah, mu doon début boo xamante ni comme ci tënk, waaye nga nekkoon ndaw bëggoon li nga xamante ni aussi moo di artiste art, ndax yomboon na ak say parents ñu bàyyi la nga dem?
Waaw, man yomboon na parce que man suma waa kër dañ ma xamoon, dañ ma xamaloon décision. Su ma xasee ba jël décision ci benn affaire, dañ ma ciy jàppale, xam ne loolu moo gën ci man. Ndax man décision lay demee, bëgg-bëgg lay demee avant tout. Xam nañ ne lii bëgg naa ko, ñu ànd ceeg man. Déranger wu leen benn yoon. Parce que suma waa kër ñoo ma gën a xam sax suma bopp. Kon lu ma ne lu ne xam nañ ni lii dama ciy dem, ñu gunge ma ci, ànd ceeg man. Samay morom tamit ànd ceeg man. Vraiment musuñu ma indil benn kii daal. Samay morom yëpp daal, samay ami d'enfance yëpp daal ànd ko Medina, ànd ci daal. Waaw, réussite bi loolu la daal.
Réussite bi loolu.
Waaw, ma am nag chance su dem fekk fa Abou Camara, ay Lamine Ndiaye, ay Xoy Dima Kunta, Mbayang Gay, ñoom Rama Thiam, ñoom Fay Ñang, ñoom Malick Ndiaye Fara Calcam, ñoom Dembi Fall, ñoom Yankhoba Diop, ñoom Matar Fall, ñoom Feeling. Ma am chance su fekk leen fa. Ak Baye Mass ak yooyu. Ndeysaan, ak Lulu Diop. Ñooñu nag gën ma nag puus nag ci mbir mi.
Ci mbir mi, macha Allah, mu doon mbir mu am solo, waaye à chaque fois rek ngeen koy faral di waxee, théâtre dafa war a nekk loo xamante ne day jàngale wala mu modéré li nga xamante ni moo di ndaw yi bàyyi xel à chaque fois. Ci tànk yooyu ngeen taxawoon ngir jàngal askan wi ak wane naka nga gisee théâtre démb ak tey, papa, ci différence.
Waaw, xam nga théâtre moom musul changé. Théâtre da ngay xool li gën a neex nit yi, nga def ko. Xool li leen di naqadi, di leen lor, nga def ko. Xool lu ñuy dute it, nga def ko. Ndax théâtre loolu rek la. Te théâtre sur scène la. Scène bii la ñuy waxee théâtre. Boo dofee day feeñ. Boo muusee day feeñ. Boo ëppalee day feeñ. Boo siisee bokkuloo. Boo soxoree bokkuloo. Suñu métier bii day feeñal dof. Boo dofee, boo yéegee fii aussitôt dañ koy xam. Boo muusee dañ koy xam. Booy wanewu bokkuloo fi. Boo soxoree bokkuloo fi. Boo siisee bokkuloo fi. Téléfilm nag, buñ ko buggee booleeg théâtre du benn.
Day am différence.
Day am différence parce que téléfilm, ku ne mën na ko def. Mais ki ëpp chance mooy kii théâtre.
Ki théâtre.
Ki ëpp chance mooy kii théâtre. Li gën a noppale mooy kii théâtre. Ki ngay wax scénario bi mu xam ko ci tàng-tàng bi, kii théâtre la, parce que ñoo bokk scénario, ñoo bokk jeu, ñoo bokk lépp. Ba ci caméra film bi ñoo ko bokk. Ñoo bokk lépp. Mais nag ku deful théâtre dem ci cinéma, kooku septième art la. Théâtre quatrième art la.
Quatrième art la.
Kon nag théâtre daf ko raw. Daf ko raw lu bari. Comme théâtre daf ko raw lu bari. Honnêtement kon film ku nekk mën na ko def. Ku nekk mën na ko def. Mais théâtre kon lii nga gis nii, fi ñu fekk, loolu la. Xool loo xam ni day yàq. Xool loo xam ni du avancer. Ñu fexe ba mu deñ. Ñu jéem a avancer.
Ñu jéem a avancer.
Waaw.
Loolu mooy taxawaayu li nga xamante ni moo di théâtre.
Mooy théâtre, waaw.
Aussi jàngal xale bi loo xamante ne, parce que ndaw yi dañuy bàyyi xel aussi théâtre ci jàng ak roy li nga xamante ne yéen acteurs yi yéen a ngi koy def.
Waaw, loolu lu ci am solo la. Parce que personnage dañ la koy jox. Dañ naan la nekkal diw tey. Nga nekk diw boobu. Wala. Mais diw boobu, boo paree da ngay simi mbubbu diw boobu, sol sa mbubb. Parce que théâtre bi, dañuy wax ci mbon, wax ci mbaax. Ah, wax ci kii bon ba pare ñu nar ko xëcc mu baax. Wax ci ku baax ba pare ñu bëgg a bonloo, day baax rek. Ci loolu la ñuy wax. Ci nit rek la ñuy wax.
Ci nit rek la ñuy wax.
Ci nit rek la ñuy wax li Yàlla créé. Ndax Yàlla moo créé nit. Nga am chance su boo nee dama ne ñëpp ne nga ni. Kon war ngaa mun a wax ak nit yi lu taxaw lu tegu. War nga mën a wax ak nit yi lu taxaw lu tegu, parce que Yàlla moo créé nit. Mais li nit créé nag, soxlawul nga sonn ci.
Soxlul nga sonn ci. Comme lii nga gis nii, ay immeuble yeeg ay fi ay lii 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 et tant d'autres, nit a ko créé. Lu nit créé rek, cof ko rek. Li Yàlla créé nag, jàppal. Théâtre kat, li Yàlla créé lay jàpp. Lu nit créé mu cof ci rek, ndax cere diw du ko yàq.
Diw du ko yàq.
Non, mukk.
Macha Allah, ci jàngale boobu xam naa dina taxaw ak yow ci sa benn kii production boo xamante ne bi nga ko defee jamono jooju, sénégalais yëpp kontaan nañ ci, muy bàcci bi ngay wax naan néeg bu amul fenêtre moo bañ. Damay fàtte tur.
Waaw, waajur la, waajur la.
Loolu ngeen joué ci, am ci lu ngeen ciy jàngale ci jigéen ak góor, ku ci ne mën cee jël leçon. Jamono jooju naka ngeen dundee woon succès boobu noonu?
Waaw, succès boobu metti na trop, neexoon na trop. Ndax maam Daawur Wàdd la woon, moo ko bindoon. Ak Mati Ndiaye. Yàlla def ñu jox ma ko. Te man duma sax tux. Duma tux. Ku tuxul moom munoo naan.
Mënoo naan.
Waaw. Mais Yàlla defal ñu ci ndam, kàttanu Yàlla. Yàlla yanul ñu ko. Yàlla jàppale ñu ci. Bañ ci am ndam loo xam ni succès bu rëy la boo xam ni dama koy sante Yàlla ba léegi dañ may woowee bàcc.
Bàcc.
Kon nag nga xam ne succès boobu rëy na. Rëyoon na trop. Succès boobu lu rëy la ci man. Joué naa buur, joué naa lu ne. Mais li gën a exemple minable muy mandi boobu. Yàlla defal na mu ci sutura, mu doon déclic boo xam ne ñëpp koy coow. Mu neex tamit ñëpp. Munoon naa ko joué ba pare passé à côté. Ah, nit yi jëppi ma ci. Suma der, suma deru doom yi yàqu, sama deru sët yi yàqu, suma deru famille yàqu. Mais dafa gën a defar suma deru famille. Population Sénégal dañ ma gën a bugg parce que dama leen di sant Yàlla bi ñu comprendre li ma doon joxe lan la.
Mu doon loo xamante ne xëy na njàngale la ci góor bu nekkee ak soxnaam, war ko muñal, war ko toppatoo. Aussi jigéen ji nga xamante ne mu ngi muñal borom këram. Loolu lépp ngeen wan ko askan bi. Ku ci ne xam sa comportement ci sëy.
Parce que waajur la. Soo xoolee pièce bi, waajur la tudd.
Waajur la tudd.
Parce que waajur boo ko waxee rek tëj nga yëpp. Parce que da nga ne jëkkër nu mu waree téye jabar.
Borom këram, donte ne mi ngi.
Waaw.
Su nekkee naka sudul noonu. War na ko muñal.
Jabar Jabar ni mu war a téye borom këram. Xam nga loolu soo gisee ñu wax ko, yëpp ci kilifa rek la.
Ci kilifa.
Man awma kilifa. Ndaw si amul kilifa. Léegi seen problème mooy ñoom ñu ànd. Mënuñu ànd. Ci seen waajur la. Ndax sëy yu baree ngi nii di tas. Mais lan la? Amuñu ku leen jàppale. Bu njëkk ba ku daan sëy da ngay ñëw sa kër goro dëkk fa. Di gis réalité yi. Mais dem dëkk ci immeuble ñu loué ko, réalité boobu gisuloo ko. Du sotti. Réalité boobu du sotti. Ah, réalité boobu du sotti parce que lii nga gis nii du réalité. Réalité mooy nga am waajur. Nga déggal sa waajur. Ñun looloo ñu taxoon a jóg. Te pièce bi da doon nar a continuer. Dafa naroon continuer ba bàcc. Ndey mu rek la ñu wane yaayam ni muy defanteeg yaayam. Mais man war nañ wane ni ma defanteeg suma papa. Ak suma papa ni mu téye woon suma yaay. Ah, ba ëllëg ak si biir prison boobu ma nekkoon noonu. Suma papa tey daf ma fa daan fekk, daf ma fay fekk. Bu pièce bi continuer woon, ma ne ko tel baay, tel père tel fils. Juruma ku dul donnuma ku dul suma baay. Ndax musul muñal suma yaay.
Muy jàngale bu leer te am solo.
Ndax musul muñal suma yaay. Te suma soxna si tamit musul muñal yaayam. Moo tax tamit nag cere diw du ko yàq. Ñaar ñi war a ànd rek ay ànd.
Mais est-ce que loolu tamit ci exclusivité yi ñu am toog ak yow, loolu est-ce que Sénégal mën nañ xaaraat ci génération bi nii ñu indil ñu lu mel noonu?
Man de yaakaar naa ko trop. Ndax aw ma ñu dul muñal lu jot yomb ñii. Ah, li ma gis si ñoom. Ah, gisoon naa ko ci man ca ba may door de. Li ma gis ci xale yi. Gis naa ko ci man ci ba may door. Ndax musuma ko jëndee dara, musuma ko foy ak dara. Te ñii gàcce ngaalaama. Macha Allah, def nañ spectacle Sorano. Le 7 janvier ba le passé. Le 6 bi dina leer. Incha Allah le 6 janvier. Ma invité leen ngeen ñëw nga xoolaat.
Incha Allah, incha Allah.
Nga gis ne man mii, yeneen Pape Demba ngi génn. Ñeneen ñi gën a fort Pape Demba ñi ngi génn. Incha Allah su neexee rabbi samawati wal ardi ak yonentam bu tedd bi.
Macha Allah, yaakaar naa ni mbokk yi, kaddu yooyu kaddu yu am solo la. Ci fàttali rek, ñu ngi toog le grand artiste Pape Demba Ndiaye fii ci Sénégal Buzz 221. Ba tey point boobu nga xamante ne génn nañ ci ak moom, point bu am solo la, waaye dañuy desaat ba tey rek ci li nga xamante ne moo di art. Bu ñu xoolee à chaque fois ñenn si magu artistes yi dañuy faral di jooy ci li nga xamante ni moo di ñàkk a jàppale bi, ñàkk a teg artiste fi nga xamante ni moo di place am. Ba bu ñu xoolee ñenn ci magu artistes yu bëri, bu ñu.
Ñu demee ba feebar ba waaj a génn àdduna, dañuy wër di leen ketal ak yooyu. En tant que artiste, kàddu yooyu ñuy wax ne jàppale bi ñu war a jàppale artiste dafa des, ban gis-gis nga ci am ak lan nga ciy wax sénégalais?
Non, bu artistes yi rek ngeen gis. Fii ku nekk fi feebara. Say mbokk jàppale la. Ñun ñoo siiw. Man de suma métier bii, ku ma ci jàppalewul ku ne, wala ku ñu fi jàppalewul ku ne, ah, Yàlla la ñu amal njukkal. Ndax Yàlla jàppale nañu ba ñu xàmmee ñu, ràññee ñu. Ku ñu xàmmeewul, ràññee ñu, loolu safewul. Est-ce que comprendre nga? Yaa ngi comprendre level bi may waxee?
Fi ngay waxee.
Ah, est-ce que yaa ngi jëli level bi may waxee?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Dama ne ñun de, Yàlla fa mu ñu teg, teg nañu fa. Parce que foo ne dama ne ñun ñëpp ñëpp ne nga ni. Foo dem ñu ne diwa ngi nii. Ah, Yàlla deselatu la dara. Kon doomu aadama, su ko nangoo ba dimbali la, xayrun. Bu ko nangul ba dimbali la, yow Yàlla dimbali la. Croyant ngay waxal ah.
D'accord naa.
Waaw, parce que man j'ai horreur di jooy ah, nous sommes pas des mendiants, boy. Mendicité bii ñuy def nii, ça vaut pas la peine, voilà. Est-ce que ça vaut la peine?
Non, non, non.
Ñun bi ñuy dugg ci art bi, du woon gouvernement, du woon Massamba, du woon lenn. Ñun ñoo ñun la neex muy suñu métier. Kuñ ci fekk, ah, baax na. Kuñ ci fekkul, Yàlla mi ñu ciy fekk. Wala gars yi du dëgg, wala yéen, wala da ngeen xalaat ne da ngeen war a jooy suba wala lii wala ah, mais parlez.
Mais bu ñu nee li nga xamante ni moo di art bokk ci culture. Te bu ñu xoolee état, branche bu ne dafa am ku mu fa teg bu mu mën a jàppale leen. Culture, ñëpp xam ni dafa bokk ci art. Ngeen am ministre de la culture. Te boo waxee ak ñenn ñu bëri ci artistes yi, dañu naan mosuñu gis ministre de la culture, xamuñu. Te kooku art moo ko fi teg. Si art la bokk, njabootu culture, art yi ci biir. Kon jàppale bi nga xamante ne ñu ngi koy jàppale artistes yi, ñu bëri ne loolu dafa des. Da nga koy confirmer wala la nga ci wax?
Waaye ma ne dara yombul te kaay ma xamal la. Sénégal gii, ku ne matle nga, da ngay wax lu la neex rek. Ku ne matle nga, da ngay wax lu la neex. Man mii xasuma ma Sàmba, xasuma ma Demba. Ku xam ne daal ne aar bi yow moo la fi teg, ah, doxal ko, doxal ko. Ku xamul ne moo la fi teg, ah, te doxaloo ko, mais yaa ko jaay paañ. Yaa ko jaay paañ. Parce que yuuxu ci taxul mu sotti. Parce que nit ki ni mu mel la mel. Gis nga nit ki bu tàmmee màcc, boo ko joxee yàpp, lu muy def? Da koy màcc. Su sàllee mu yàbbi ko. Wala su sàllee mu yàbbi ko. Mais yow am na loo xam ne matewul. Wala mais yaa ngi koy muñ.
Maa ngi koy muñ.
Ah.
C'est vrai.
Waxoo ko mu jëm kaw.
Dëgg la.
Ah, man nag bugguma kenn di ma yab. Wala naan sa baay moo fi waxoon, sa la kii moo fi joon. Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Ndax dama jur ay doom yoo xam ni, macha Allah, dañu am ay jabar, am ay doom. Ma am ay sët. Kon am na yoo xam ne dama koy jombale suma bopp. Su ma jooyee sax wala di wax diw, yaa may njëkk a jëppi yow wala looy wax. Ah, li mu théâtre yëpp, fu mu jaar yëpp ak li mu siiw yëpp, ah, lu mu ko jëriñ. Man tolluwuma ci saar boobu. Man mi ngi may jëriñ bu baax a baax a baax. Ku ma ko jox baax na, ku ma ko joxul maa ngi koy am. Macha Allah. Su doon sama sago nag, ah, lépp sotti. Te mu jóge ci ñoom. Ah waaw. Su doon sama sago lépp sotti te mu jóge ci ñoom.
Parce que à chaque fois artistes yi dañu koy communiquer quoi, Sénégal dañoo desee jox artistes yi gëddëm. Dans les autres pays, bu ñu xoolee artistes yi nu ñu fay mel, image bi ñu fay wane ak gëdd bi nga xamante ne askan bi jox nañ leen ko, dafa des fii Sénégal.
Waaw, bul wax askan, askan wi jox nañ ñu gëdd.
Non, pas askan bi quoi, ñi nga xamante ne ñoo gérer kiiwu artistes yi, ba à chaque fois lépp loo xamante ne rek war nañ ko jooy wala ñu bëgg ko, ñu taxaw ci gëdd bi ñu leen jox ñoom dafa des.
Ah, man de dëgg neex Yàlla. Loolu dama ciy maanu daal. Dama ciy maanu, dama ciy paas. Am naa fulla boo xam ni ku ma defal ma wax, ku ma defalul it ma wax. Am naa fulla boo xam ni dama jógagul ci ñoom. Ba su ma jógee ci ñoom ñu gàntu ma, su boobaa ñëpp dinañ ma dégg. Mais comme gàntuwuñ ma, du ma fi taxaw di yàq deru kenn wala di wax waxu kenn, ndax man demaguma vers ñoom. Ah, mais su ma demee vers ñoom, ah, luñ ma fa def lu ne dinaa taxaw wax ko. Mais ku dem vers ñoom nag ñu taxaw wax la wala ñu def la dara, yow bu la neexee mun ngaa gàddu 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 pot ak gàddu sabar di yuuxu di wax. Man nag demaguma vers ñoom franchement. Ah waaw, loolu la. Te maa ngi jëm ci vers ñoom. Maa ngi jëm ci vers ñoom.
Parce que ñoom ñoo fi nekk, ñoo ñu fi nekkal.
Bien sûr.
Ñoom ñoo ñu war a téye, ñoo ñu war a jàppale. Ah, te xam naa ne bu ma jëmee vers ñoom, am naa fulla ak fayda boo xam ne ak ngor goo xam ne dinañ ma ko nangul. Ndax man li may jëmale li yëpp pour am jël ka aar jëm kanam la. Bu fekkee ne dama ci nar a jël, ah, di jox sama njaboot, ah, bu dul ñii, ah, bu dul ñii, Yàlla bu ma ko jël. Bu fekkee ne dama ko nar a am, dimbali wu ma ci ñii, Yàlla bu ma ko am. Parce que aar bi, bu fekkee ne da ngay am, dimbali woo ñi ngay liggéeyal, ah, bés boo feebaree jooyoo.
Boo feebaree jooyal. Kon lu ci bëri, ñu ci bëri dañuy war a fàttaliku démb ak base bi.
Merci.
Ok.
Wala gisoo loolu?
Bien sûr.
Li nga bëggoon dégg wala leneen nga?
Wax ji dégg naa ko.
Waaw, leneen nag da nga bëggoon dégg.
Non, dégg naa li nga wax.
Ah waaw.
Waaw.
Man de dëgg laa lay wax.
Bay sa weewu tànk ba lu mën a am.
Merci. Waaw. Waaw, parce que lii ngay def nii, ah, da nga ko njëkkee, am lu la fi fekk.
Bien sûr.
Te dara te tamit am na lu manqué de. Ah, mooy ñun ñoo siiw rek. Te nous sommes pas des mendiants. Man jooy bi d'accord ma ko.
D'accord ko.
D'accord te du ma ko d'accord mukk. Parce que man, je préfère mourir debout que de vivre à genoux. Man du ma vivre kenn à genoux. Du ma Samba, du ma Demba. Gëmuma ko. Li ñu war nag, li ñu war war nañu. Comme Sénégalais yëpp. Wax naa ko, comme Sénégalais yëpp. Ah, c'était des enseignants. C'était des lii, c'était des lii. Oui, c'était des comédiens, des artistes. Amuñu ko.
Amuñu ko.
War na am. Loolu jooy naa ko. Parce que ñëpp war nañu am kër. Ni ñu nit yi amee kër, noonu la ñu war a amee kër. Ni nit yi amee oto, noonu la ñu war a amee oto. Ah, mais nag bu fekkee ne, ah, nit ki yaa ngi liggéey ci lii, toogoo rek xaar, yàgg-yàgg day ñëw. Fii du kër Baay Mbaarik. Kër Baay Mbaarik dañ fay jaay yàpp. Gis nga, boo yéexee doo lekk yàpp. Fii nag, boo gaawee da ngay ñàkk, boo yéexee da ngay gàddu. Xam nga lu may bañ? Sikki fi nit si subaa ñu rek la sama problème, mbaa ñu rek la sama problème morom, gàcce di ma dal.
Gàcce di la dal.
Wala.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, mi kàddu yu am solo, Maam Ali. Xam naa ne wax ji waxtaan yu am solo la, ndax saa su ne rek nii la ñuy bëggee jotaay bu ñu dalalee kilifa, bu ñu yëkkatee li nga xamante ni mooy ay kàddu rek, ku ne mën cee jàng jëriñu ci, te kàddu yu jàpp naa ne kàddu yu ku ne mën a jëriñoo la. Papa, beneen point boo xamante ne aussi dinañ ci waxtaan à chaque fois, ba tey ñu bëri dañu koy joxeñee artistes yi ci baaraam. À chaque fois ñuy gis ni ñi àndoon démb tey ñooy ñëwaat di xasante wala ñuy waxante lu ñaaw te daan bokk liggéey. Image yooyu boo ko toogee di ko gis, sénégalais di ko joxeñee artistes yi, nu mu lay def ak lan nga ciy wax?
Est-ce que yow neex na la?
Neexuma.
Man it neexuma. Su doon sama sago, ah, sama groupe yi damay ànd ak ñoom ba faw. Su doon sama sago, yéen ñi damay ànd ak yéen ba faw. Ku ci am teraanga, ah, mu jóge ci man. Su doon sama sago, ku ci am teraanga ci man lay jóge, ndax ba bay sa wewu tànk nga wax.
Mais à chaque fois ñuy wax, ñuy wax problème yi koy indi day doon problème mu xaalis ak wala problème mu dara, moo tax xëy yu bëri di am ci biir troupe yi.
Waaw, xam nga, wax naa la ki tàmm màcc. Ay waay, boo ko joxee yàpp da koy màcc. Ah.
Waaw.
Mais ku jubul bugg dugg si ñun, Yàlla weer la. Mais ku jub dugg si ñun, parce que fi nga bokk. Ah, weerante beeg yëpp, ah, weerante beeg xuloo beeg yëpp. Ah, yaakaar naa ne boo fi bokkee de, sunu kër yi ñoo njëkk am problème te dañ koy suturaalante woon. Wala man de bu doon sama sago ñu suturaalante. Waaw, ñun ñëpp ñu suturaalante. Loolu nag ñoom xam nañu loolu du lu baax. Te yéen it xam ngeen lu baax. Te loolu avancé wul réew mi. Te da ngeen ko yemale ci artistes yi rek, mais politiciens yi nag. Waxal. Politiciens yi, keneen ak keneen ak keneen. Ba ci nawetaan beeg lu ne, football kat ba ci mbër yeeg lu ne.
Non, ñooñu xam naa Dañoo mis loolu ci ñoom ba mu waxatuñu ci. Mais loo xamante ne peut-être dañ ko xamewul woon artiste moo tax ñu taxaw ci artistes yi daal.
Waaw, dafa Dafa bees ci ñun.
Dafa bees parce que daanu.
Waaw, vous avez raison, vous avez raison.
Ñu ko woon gis ci yéen.
Vous avez raison, vous avez raison, vous avez raison. Li nga wax dëgg la. Li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la. Dafa bees ci ñun. Waaye lu bees lu ne dañ koy fóotaat rek. Bu tilimee dañ koy fóotaat rek. Waaw, nëbagul. Yow xëj na yi nëpp yi. Yow bëggoo ko wax, waaye bi bees bi ngay wax léegi dañ koy fóot rek, dina set, dégg nga?
Waaw.
Waaw, dafa tilim, dina set,
dafa tilim rek. Waaw, Ali, xam naa ni kon gars yi dinañ fóotaat yére ah, ndax it sénégalais yëpp dañ leen a bëgg, ndax bégal gi nga xamante ne à chaque fois yéen a ngi koy bégal sénégalais yi, yu mel nii bu amee day bett sénégalais, day jeexal sénégalais. Moo tax bu ñu toogee ndaanaan lu mel ni yow rek, day baax ñu laaj ko yu mel nii pour mu indi ci li nga xamante ne aussi ngir conseiller tamit ñi nga xamante ñooy jëf yu mel noonu.
léegi li ma la ci wax Yow, li ma la ci wax léegi, noo ko xalaatee?
Ah.
Noo ko xalaatee?
Dama ci d'accord ak yow rek.
Waaw, merci.
Merci, parce que ku bañ ku le mere fumiste nga. Te du ma fumiste. Parce que bu ma am na loo xam ne bu ma ko fekkewul, bu ma ko attee rek, defuma yëfu ngor. Ah, war naa ci mën a wax. Ni mu la naqadee noonu la ma naqadee, neexuma. Ndax ñoom ñëpp sumay famille lañu. Ñu ma bëgg lañu. Ñu koo ci dégg rek ñu koy wax rek ku ma bëgg la. Koo xam ni naw na ma te jox na ma suma cër. Ñoom kenn du ma ci romb ci otoom. Non. Man vélo laay dawal, sama yoon nekku si, damay romb ak sama vélo, jékki-jékki ñoom ñëpp dañuy gaare. Dañuy gaare ak seen vélo. Waaw, dañuy gaare ak seen oto. Nuyu ma, jox ma cër. Kon nag bu ma taxawee di leen xalab wala ma yéeg ci kaw garab di siyee garab ga, ah, du ma jig. Su doon sama sago nag. Ah, mburu foofu ko fëriñ, ñun ñëpp ñu doon benn, bañ a yàqante. Ñi mu la naqadee rek la ma naqadee. Waaye mais nag da nga leen di comprendre, des fois gars yi dañuy waxee foo xam ni du fa daal. Yéen it ngeen yokk ko.
Ñun moom ak ñoo sonn.
Ah, yéen a ngeen yokk ko.
Ñu yokk ko de ah.
Waaw, parce que yéen ñii, yéen ku leen topp rek booy ay nandite lañu. Ku lii fi dërin nii ay nandite lañu booy. Coow du jib naa rango ñu ngaaka mooy sim cere nandite la.
Waaw, dégg nga, nañ nangu rek ñun ñi nga xamante ne ñun la ñuy sànni
xeer. Waay waay, mais booy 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 booy, yéen a waral lépp. Ne ëffal bi baax na ci de. Lii la.
Waaw, non, da ciy baax, da ciy baax, ci la bokk. Mais macha Allah, Mame Ali, xam naa ne kàddu yi am na solo loolu ci ñi nga xamante ne aussi ñoo ñuy bàyyi xel. Mais tamit benn point boo xamante ne moom la ñuy tàggatoowee ci li nga xamante ne aussi dund nga ko ci aar, mu doon loo xamante ne aussi tamit mbégte la wala loo xamante ne naqar la boo xamante ne à chaque fois tey yaa ngi toog di ko bàyyi xel. Tey bu doon looy expliquer Sénégalais rek ci tristesse wala lu métit boo xamante ne def nga ko ci aar, lan la?
Àddina aar laa ci aar laa xam. Ku ma ne théâtre ma gestu. Ku ma ne théâtre kat ma gestu. Ku ne artiste ma gestu. Ku ne sénégalais ma gestu. Gisuma ci lu ma ciy naqadi. Xanaa li ma ci gën a neex mooy li ma mujjee. Li ma gën a neex ci suma théâtre mooy li ma mujjee tey. Mbooloo mii ma am tey, ñu nangul ma, déggal ma. Moo ma gën a neex ci théâtre. Sama fin la ma Yàlla di fay. Maa ngi ci fin wu théâtre, mais ci la ma Yàlla di fay. Boole ma ak ñii. Te ñii su doon sama sago, ku nekk jël ci kàddu wala mu am ñu ci jël kàddu, mun ma seedeel bëgg bi ma leen bëgg ak fi ma toll. Nga baal ma, mun na nekk.
Mën na nekk.
Waaw, merci.
Maam Ali, ñu jox rek koo xamante ni moom it suñu frère la, sénégalais aussi xam ko bu baax a baax a baax, moom it mu yàgg leen a bégal. Ñu am mbégte rek toog ak moom. Laataa ñuy joxee kàddu yi rek, nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, di nuyu mbokk internet yi Sénégal Buzz 221. Waaw, di leen wax ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw nag. Ndax seet si ngeen koo xamante ni wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, kenn deetu ko présenté ci mim réew. Mu nekk nit koo xamante ne seede may def ci moom. Nit kese la. Ku fonk doomu aadama ngi nii. Ku respecté doomu aadama. Ku bu xamante ni li mu yéene boppam la yéene doomu aadama yi. Damaa xam ne nit koo xam ne boo àndee ak moom ne lii rafet na, mu dem jënd ko. Nga yaakaar ne boppam mu ne la yaa ko moom, kon kooku nit kese la. Koo xamante ni tey fi mu nekkee bu doon séddale tey xaalis bu génnoon, yow nga ñëw di nuyoo fekk si. Mu jékki jox la ne la alalu nu mu koy waxee, alalu njulli solbe ba ca la. Kon kooku nit kese la.
Dëgg la.
Mu nekk nit koo xam ne yor na xol bu rafet, macha Allah. Te ni mu la ko waxee ci biir yi wax, lii da koo gënal lépp. Xamal nañ ko loo xamante ni famem xamu ko. Day wax ak ñun loo xamante ni du ko wax ak famem, njabootam. Kon kooku am na fu mu teg. Respecté na, waxuma la artiste, même doomu aadama daf ko fonk. Ñii ñëpp mën na def témoignage boobu ci moom. Sànq dugg nga ci wàllu xaalis. Xaalis bawu ko fen. Xaalis bawu ko fen. Te Yàlla dimbali ko, am na teraanga, am na njabootam, am na teraanga. Su ko neexoon mën na bañ a fi yeewoo Sénégal tey su ko neexoon. Mais théâtre gu ko ñor moo tax mu téye nu fii, ñu nekk ak moom di ko jàppale. Groupe bi nag du lii rek, ñi fi am na ñoo xamante ñii xam nga jamono ji ni mu demee, tawat beeg ñiy jàpp ak yeneen programme moo téye nit ñi. Mais wax dëgg Yàlla, kii liñ mën a wax ci moom bari na. Tey ngor gi ñu gis ñoom ak fulla ak fayda gi. Non, moom rek a nekk ci moom. Fi mu nekk ni dëgg bu doon rey tey da koy wax dee. Noppalu. Ñun nag loolu lan roy ci moom. Am na qualité yoo xamante ni qualité nit ku baax la moo nekk ci moom. Jullit àqal na, muy nit ku dëggu. Loolu lan nekk ci moom. Xam-xam na, kii école la.
Day jàngal li ñuy yóbboo école xale, école primaire, di ko jàng def ci moom mu màgg ak moom. Loolu moo nekk ci moom.
D'après li baax li nga wax lépp, am na loo xamante ne aussi dama kaa for ci yooyu bay ci nit ñi. Ñu ne mbaax gi lépp liggéey bi gaynde la ci doon. Ma ñëw léegi aussi man tekki sama bët.
Waaw, waxuma la gaynde, non, loolu moom ci mën a luy baax la ci. Waaw, mën a luy baax la moom. Lépp lu ci dugal sa loxo moom di nga ko yëg. Waaw, loolu nag liggéey bi rek moo la, mais bu ngeen génnee fi tey, bu ngeen paree fi ban génn nii. Non, ku la wax kii moo ne woon fii di yuuxu nga ne non. Waaw, ñu koy sant nag ci loolu ndax liggéey liggéey la, liggéey bu jotee liggéey leen. Buñ ca paree pare nañ ci. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu koy jaajëfal di ñaan Yàlla. Yàlla yàggal ko ci taxawaay ci kanamu askan wi.
Amiin, amiin.
Mook ay moroomam yi fi nekkandool ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Amiin.
Tey ñoom buñ doxalee woon neneen ci métier mi, ñun buñ ñëwee dinañ ci doxalee neneen. Kon nag ñoom fi ñu jaar moo tax ñun ñëw ñu ñëwit ñeme ko. Ba ci dem le di leen ñaan Yàlla, Yàlla wéral leen ñoom ñëpp.
Amiin, amiin.
Ba am ci teraanga ju kawe seen jot ci barke Seydina Mouhamed.
Amiin, amiin.
Waaw, kon Malaw yow it.
Waaw, Malaw moom it.
Non, ñambaas bi du yóbbu sër.
Du yàq sër moom it. Ba tey rek ci kër gi la bokk te moom it ku sénégalais di bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Kàddu yi nga xamante ne aussi yëkkati nañ ko fii ki nga xamante ne moo di suñu papa Pape Demba Ndiaye, lan nga ciy dolli?
Waaw, di santaat bu baax rek, di nuyu ñëpp, di nuyu site bu mag bi nga xam ne mooy Dakar TV. Di nuyu li nga xam ne mooy muñal lu jot yomb. Waaw, sunu père moom lu ñu wax si moom rek am na lu des. Moom daanaka moom daa bëgg njaboot. Moom daa bëgg njaboot te yéene na njabootam lu bari. Waaw, loolu moom gis nañ ko si moom ndax li ñu booleeg moom liggéey moo ñu booleeg moom si aar bi, ndax bu ñu demee tey jii ba nekkoon ay tuut tànk juddu di leen seetaan, tey jii ñu dem dugg si aar ba Yàlla dogal mu ñu yoraat ñu nii di ñu former sa théâtre, ñun moom dañ koy sante Yàlla yonent bi jëm Sëñ Tuubaa. Du nekk jëmm joo xam ne suñu papa la, ku baax la. Waaw, comme ni ko Assane Ndiaye waxee, liggéey bi moom kafu si réew si. Waaw, buñ si nekkee moom kafu si réew si, yenn saa yi day gëdd nit fii ba nit ñi xaw a rus. Gëdd fi ponkal boo xam ne nii mooy loolu, yor ay njabootam ak yëpp gëdd ko. Mais yow mi nekk si kii bi boo ko miisagu sax da ngay rus, mais lépp si liggéey bi la. Bu génnee mel ni du moom nag. Bu génnee nag commencé naan waa liggéey bi noo ko gisee. Waa liggéey bi nii mu ngi avancé, mel ni da nga koo xool ay bët nga naan waa kii nekkul moo gëdd kii léegi. Mais xam nga yooyu lay def. Waaye nitu kese la. Ndax avant ñu koy xam ñun, ñun danoo bokk si troupe di répété. Waaye avant ñu koy xam da ngay gis ñu naan père Pape Demba Lam borom lam yi, ay kooku nu mu tàngee, kooku sa waay neexut a liggéeyal, kooku ku mu liggéeyal nga bakk ko fa. Ndax dafa naqari deret. Mais booba nit xam nga nit bu lay wax si moom, maanaam boo toogul ak moom wala boo nekkul ak moom liggéey, doo xam si moom. Lu ñu doon wax si moom yëpp yëpp, peut-être ñooñu di wax ndekete danoo liggéeyul ak Pape Demba Lam. Waaw, ndax naqari deret gi moom, naqari deret gi naqariwul deret, ndax naka deret gi mooy si liggéey bi rek la ko jëmee. Waaw, si théâtre bi, art bi ne moo ko gën a lépp. Sànq mi ngi koy wax mu ne man sam bugguma doom, bugguma jabar, bugguma dara. Man su ma gisee sama mbokk artistes yi, sama doom yi, man ñii laa am, ñii ñoo may dundal, ñii ñooy sedd sama xol. Te loolu moo nekk dëgg si moom. Te avant ñu koy xamit loolu si boppam da nga ko daan seetaan mu koy wax. Wax dëgg Yàlla nekk jëmm joo xam ni ku baax la. Di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool ak mbooleem ñi fi nekkal fii te nekk ay moromam. Di ñaanal ñi nga xam ñoo jiitu ji, ñi nga xam ne barki démb sunu père Bas Jaxate moom it ak ñeneen ñu mel ni moom ñu jiitu ji, ñu ngi ñaan sunu borom ñu xaraleen àjjana si barke Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lu mu doon bégalee doomu aadama yi, Yàlla na leen ko Yàlla bégalee noonu si àjjana yi. Waaw, di wax ni aar moom mi ngi noonu. Artiste doomu aadama yi jaamu Yàlla la, médecin boo xam ni doo laal nit ki day wér, foo ko fekk di ko faj mooy artiste yi nii. Neen li nga xam ne nii moom la sëriñ si taxawee di tarbiyee taalibe yi, ñun ñoo gën a gaaw sëriñ si daanaka. Noonu place sëriñ si rek lan taxawee ak médecin yi. Ndaxte bu dee si thème, bu dee si yeete, bu dee si defar kër yi, si kii yëpp artiste ñoo koy def. Kon loolu kese la. Wax dëgg Yàlla troupe bi nag mi ngi nii mu yor leen. Du ñuy kese la yor. Yor na fi ay ponkal tey ngay dégg, macha Allah, ñuy def lu leen neex, am lu leen neex, tey ñu ngi noonu. Amaana tey ni moom lii la bëgg di jëmbat rek mi law. Moom loolu la bëgg. Kon di ñaanal waa troupe bi yëpp, yéen di leen ñaanal. Wax dëgg Yàlla bëgg kontaan. Gudd fan lool si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, jërëjëf. Yaakaar naa ne kàddu yooyu papa, kàddu yi am solo la ci.
Sénégal Buzz ñoo gis nga de, dañ ma doon dugal ay bu ma waxoon lu ma metti tey, yéen da ngeen di daw su subaa du ngeen ñëw.
Dégg yéen a ngi dégg ñuy sànni xel. Ñu mooy sànni xeer ah.
Booy nan di tënga.
Nan di te nga waaye fi ngay fekk perte.
Mais kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak yow, Mame Ali. Xam naa li may tëjee sama émission mooy saa su ne rek dama koy faral di def ak samay gan, rawatina ñi nga xamante ne ñooy suñuy papa, ñu ñuy gën a fàttali li nga xamante ne aussi mooy waajur yi. Tey bu doon kàddu yoo xamante ne di nga ko fàttali sénégalais sa diggante ak say waajur, lan lay doon?
Waaw, nit day amul lu dul waajuram. Ndey ju liggéey, ndey ju nangu def ko gën. Ndax xam naa ne man suma waajur nangul na suma baay. Ndax damay nangulaate ñu may nangul. Kon nag jigéen ñi, yéen maa ngi leen di ñaan, ku ci sëy rek nangul. Bul liggéey, ndax liggéey dafa yomb. Boo jëlee sër sax def ko ci ligne képp rek, liggéey la. Mais nangu dafa jël cëru bañ. Te nangu dafa wóor. Yéen it góor ñi, ngeen xam ne jigéen ñaari boroom la am. Jigéen ñaari boroom la am. Ñun góor ñi benn boroom la ñu am, muy Yàlla. Mais jigéen ñaari boroom la am: boroom këram ak Yàlla. Yàlla nangu ne kii boroom këram la. Yàlla nangu ne boroom boobu, Yàlla nangu ko. Comme Yàlla nangu na ko, ma leen di ñaan yi nit góor ñi, xam leen ne Yàlla li mu muñ du ngeen ko muñ mukk. Muñ leen ko te Yàlla tax. Ndax boroom këram doy na sëkk. Boroom këram doy na sëkk. May xalaat na ma leen di gën a yedd ne xale yi respecté leen seen waajur, ndax nit ki amul lu dul waajuram. Man suma yaay depuis 69, le 20 août la gaañu, mercredi boobu. Chaque vendredi maa ngi Almeria. Boobu ba léegi. Suma premier salaire Sorano laa ko tabaxee.
Macha Allah.
Te regretté wu ma ko, ci ay xeer rek laay taxaw di ñaan muy sotti. Yéen ñi seen waajur yi di dund, respecté leen seen waajur yi, fonk leen seen waajur yi. Te su boobaa, barke Rasulullah, sa morom dinañ la fonk. Te wërsëg dina saawanaan baawanaan. C'est valable pour les journalistes. C'est valable pour tout le monde. Man su may wax, ñëpp laay waxal.
Bien sûr.
Fonk leen waajur yi, ndax du leen wàññi dara. Ndax Yàlla li mu wax du deñ de. Ah, buy naan sax demal jëndal ko. Kooku te ñëpp xam nañ ne loolu lu ñaaw la. Ah, Yàlla bëggu ko, kenn bëggu ko, mais suñ demee ba ne bu la yónnee demal. Kon nga xam ne loolu lu rëy la. Ma leen ciy gërëm di leen sant bi ngeen amee xelu ne ma noo gisee xale yi ak waa ak nu ñu war a demee ak seen waajur yi. Jërëjëf, yow it respecté sa waajur moo tax nga fonk. Jaar leen foofu. Ku sa waajur génn àdduna nag, dem leen almeer ya wër sëkk yi. Wër sëkk, ku koy def ku ne da ngay am wërsëg de. Xam ngeen luy wërsëg? Xam ngeen ko? Est-ce que wërsëg sëkk yi?
Bàmmeel yi.
Bàmmeel yi, sëkk yi ngay wër. Su boobaa di nga am wërsëg te kenn du la yab. Doo sonn ci leen. Foo jublu fu ne rek wër nga sëkk yi, sëkk yeey ñëw. Nga ànd ak wërsëg, te alal moo gën a tuuti ci wërsëg. Dégg ngeen? Nit day rëcc ci accident sax ñu ne kii moo rëy wërsëg.
Dëgg la.
Voilà. Kon nag sant Yàlla la.
Sant Yàlla.
Nañ leen wërsëg yi. Waaw, ñaanal suñuy waajur yi génn àdduna. Lu ci am solo la. Ah, fonk suñuy waajur. Ilaa yow mi diini. Buñ ko defee rek dem, Sénégal day dem.
Macha Allah.
Ku nekk jox cër sa moroom rek, Sénégal dem.
Sénégal dem. Papa, kàddu mbégte la yu am solo yoo xamante ne nag tey jàkkaarloo nañu ak yow, seq ko fii ci Sénégal Buzz 221. Nii rek la ñu ko baaxoo di defee ak yéen mbokk yi saa su ne. Ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu ñu daal di.
Waaw, dernière kàddu bi mooy maa ngi invité Sénégal yëpp. Le 6 janvier. Le 6 janvier dafa am koo xam ne dafa rëy trop ci man. Ma fonk ko, muy suma waajur. Muy Mbayang Gay. Ndax ba may dal baa fii ci Robert Fontaine, école des arts. Moo ma tette, moo ma boot, moo ma rogganti. Tey ba ma toll fi ma toll, dama koy sargal fii ci Douta Seck.
Macha Allah.
Jóge fa, ma teg ci Leyti Fall di ko sargal. Ndax Leyti Fall, dëgg neex Yàlla, man li ma gën a bëgg, li xale yi wax, li ma gën a bëgg mooy théâtre. Te mi ngi yëkkati théâtre bi ci Pikine. Man maa ko amal njukkal, war ko fay bor. Te dama koy fay bor, teral ko devant tout le monde. May ñaan Sénégal yëpp ñëw leen le 6. Mu ñëw, lu jot yomb. Liggéey Ngeen gis. Sénégal Buzz 221. Invité naa leen.
Incha Allah.
Sénégal Buzz 221, invité naa leen.
Non, ñoo ngi ci biir, lii sama bës la.
Waaw.
Yow man bis ni ki tey lu waa troupe mu ñëw dugg rek maa ngi ci biir.
Waaw, lii du bës.
Maam Ali.
Lii du bësu kenn, Maam Ali, lii sunu bës.
Seen bës la.
Joxañ leen ko waaye lii du bësu kenn.
Suñu bës la, suñu bës la ñun.
Waaw.
Kon nañ ko waaj bu baax a baax ak sénégalais. Buzz 221.
Waaw, ma ne Sénégal, waaw, Sénégal 221. Lii du bésu kenn, lii seen bësa.
Kon suñu bës ñun waa Sénégal Buzz 221, Mame Ali.
Ok, merci Mame Ali. Ah, suma papa Ali la tudd. Ah, su ma déggee Ali rek xalaat waaye.
Ndeysaan.
Oh Ali waay, Aline Badara borom dun xaaf, jaajëf waay.
Jaajëf mbokk yi, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ko fii. Nii rek la ñu koy baaxoo di defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,